Vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée, ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Ñu ngi jéglu bu baax, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di amaan mbégte tey teew ci biir Pikine tey. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee ñu teew fii ci biir stade Alassane Djigo bu Pikine, li ko waral mooy Gaston Production dafa am bés bu mag, muy bésu le 1er janvier, muy bés boo xamante ne date historique la diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Tey le fils de De Gaulle la ñu fekk si fii ci biir Pikine, mu am open press bu mag boo xamante ni dafa war a jàkkaarloog adversaire am, wax ak moom, jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ak ñoom. Bis bi nag bis la boo xamante ni le président de la République moom lañ ko tuddee, Macky Sall. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Allo, allo, Baba la, maa ngi lay fay. Avant dara, maa ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, maa ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, maa ngi sant waa kër Cheikh na Wul Maanaam bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu suma ay waajur bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine, di kontaan ci waa Pikine bu baax. Pikine bi, maa ngi ziar gars yi bu baax a baax a baax. Waaw, chaque jour yéen tax ngeen yokk jom, yokk fulla, yokk fayda, teg suñu bakkan bi laay walaay. Maa ngi nuyu bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Boy Niang, ngay bëri titre roi des arènes. Ki ngay bëri dugg si na Pikine, duggaat Pikine, miin na Pikine, jëli fi ay victoire yoo xamante ni histoire da koy bind, ñu ne Boy Niang moo ko fi def. Te Boy Niang, combat yi nga mujjee bëri, dañu gis ni staff bi nga bëri. Combat bi combat staff la wala combat bi combat Boy Niang numéro 2 la, moom moo ko téye ak ne lu ci am moo koy def?
Combat bi combat Pikine la, combat bi combat doomu Pikine la, ñu laa koy bëree incha Allah bu soobee Yàlla. Comme ni nga waxee rek, adversaire bi dugg na fi, dugg na fi, waaye comme li ma wax, bilaay jooy jeex na, bilaay walaay jooy jeex na. Yàlla xam na ko, di wax ni Yàlla xam na ko.
Micro.
Allo, di wax ni Yàlla xam na ko, dugg na fi, duggaat na fi, comme ni nga ko waxee. Waaye wax naa ko ko, wax naa ko amateur yi, wax naa ko ñëpp, incha Allah jooy jeex na, bilaay jooy jeex na, bilaay.
Président Modou Gueye.
Ñu kontaan moo dara, ñu kontaan bu baax a baax. Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko bëggee. Waaw, doomu Pikine la moom. Isaaxa Diop, Abdoulaye Timbo, Thierno Ndomba, Amadou Diarra, bu ñu limee duñu matal. Waaw, ñëpp, Abdou Karim Sall, waaw, ñëpp ay doomu Pikine la, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen remercier bu baax. Di ngeen def boo ñaa ngeen ko defal, mais doomu Pikine ngeen ko defal. Ñu leen di bëggee bu baax a baax, jàmm ci yéen, kontaan nañ bu baax. Di nuyu sama doomu ndey bi ñëw yëpp bëri ak ñi ñëw, parce que ñi ñëw parfois dara tënk leen, waaye xool bi ak xel bi yëpp doomu Pikine lañu.
Foofu dama bëgg a Ñu ñëw après, ñu ñëw ci question yi, ñu xool caméra yi aussi.
Maa leen nuyu bu baax a baax.
Boy Niang, ku ne xam na ni bëri Modou Xarañ Lo yombul, ndax Modou, pour nga daan ko, il faut nga taxaw physiquement, parce que ku ne xam na ni Modou Lo physiquement dafa taxaw, mën naa tenir combat une heure de temps te du sonn. Est-ce que physiquement parlant, préparé nga combat bi physiquement?
Boo ma xoolee bu baax par rapport ak face à face yi njëkk yi, xam nga amoon naa poids boobu bi dañ dem pare pour bëre une heure de temps intense, kooku une heure de temps intense, xeex bëre, temps bi 45 minutes intense, xeex bëre. Su bëggee ñu def ko, incha Allah rek.
Nga jàkkaarloog Modou Lo def loolu?
Dama ne su bëggee, incha Allah, ñu def 45 minutes yu intense, temps 45 minutes yu intense, di xeex di bëre, di xeex di bëre, incha Allah rabbi.
Modou Lo bu la woowee ci bëri ngeen mbapat, et puis pour la première fois mën nañ xaar tey jii nga jàkkaarloog Modou Xarañ Lo, arbitre bi génn seen diggante, nga dagg jéngi yi song attaque.
Man amul ku ma sant dagg jéggi si moom ak ku mu mënti doon. Man doomu Pikine laa, damay wax ni sax boo xoolee nga dem ci ginnaaw tuuti, Ba ma bëree Sa Thiès ba pare, Yàlla may ma ndaw. Modou Mbaye seen confrère daf ma daw fekk ma ci géew bi, ma wax ko benn wax, mais ba léegi déggoo leen. Li ñuy gën a dem ci xam làmb, ñuy gën a dem ngeen gën a xam kan mooy Boy Niang, incha Allah rabbi.
Mbokk yi, ñu ne président Modou Gueye dafa am kàddu mu ci bëggoon sànni rek vite fait, après ñu eggale question bi.
Waa salaamaaleykum waa Pikine. Tey suñu doom moo taxaw war a jëri ci couronne bi, indiwaat ko biir Pikine, te suñu yëf la. Wax ngeen ko, ñun ñoo fi am Boy Niang, Boy Niang ñoo ko fa am, te rafet nañ jot si yow. Xam nañ ne bu dee jom la, bu dee fula la, bu dee fayda la, bu dee fit la, bu dee ngor la, di nga ko wane ca làmb ja, di nga ko bëre, di nga ko dóor, di nga ko daan, indi ñu fii victoire. Boy Niang ñoo ko fa am, ndam li Pikine la jëm. Kon bii Boy Niang, bii Pikine, ndam rek ci yow, jàmm ci yow.
Jërëjëf président Modou Gueye. Waaye sama dernière question mooy Boy Niang, Modou Xarañ, bu arbitre génnee seen diggante, moom mu dagg jéngi wut si la, te ku ne xam na ni Boy Niang numéro 2 dafa aay ci attaquant. Lan lañ mën a xaar ci Boy Niang foofu?
Man lépp laa aay. Su ma ñëwee baax na, su ñëwee baax na, bu ñu dajee baax na. Bilaay walaay, lépp baax na.
Tey beneen Boy Niang laa gis. Depuis bi nga dugg si ci biir open press bi ba léegi, beneen Boy Niang la ñu gis, beneen kanam la ñu gis. Mu mel ni Boy Niang dañ ko xabtal ci combat bi. Mu mel ni tey boo sañoon tey bis bi da nga koy bëri.
Waaw, parce que Waaw, parce que dafa am ñu may bëree, te ñu may bëree dama leen bëgg, ñooñu sama deret, muy waa Pikine, incha Allah rabbi.
Lan moo xew?
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar fu waaye nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew. Boy Niang, sama première question daanaka xaw nga koo laal ci Baye Fall. Dañu gis première face to face mu andi poids bu bëri, deuxième face to face bi nga wàññi ci tuuti. Tey ñu gis ne da nga dégraissé wu lu bëree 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 bëri, ñu gis Boy Niang bu mobile. Lan moo xew si diggante bi? Dañ la tëj ci ruq, da nga fas yéenee cons, da nga fas yéenee xeex, da nga fas yéenee jihaad ba wàññi tey ni nga tolloon ba tollu nii?
Moom laa wax Baye Balla léegi, nee naa ko su bëggee dama pare pour ñu bëree 45 minutes intense, xeex bëre, xeex bëre ba amateur yëpp jóg taxaw, incha Allah. Ñu ñaan suñu borom defal ñu ndam.
Adversaire bi ngay bëreel, saa bu masee bërëg mbër ba mu passé 5 minutes, mbër ma du ko daan.
Waaw, daf ñooñu du Boy Niang. Cappaacol bi ngay waxal, bu jeexee rek jeexee bi laa wala.
Ba tey comme gars yi dañoo xaw a bëri, dañuy wàññi rek question yi, bu ko defee ñu bokk ko. Adversaire bi ngay bëreel, mbër yegg na ci tànkam comme Eumeu Sène daanu ko, Papa Sow yegg na fa daanu ko, Paul Maurice yegg na fa daanu ko. Mbër la boo xamante bi nii bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre, bu rëppee day dóor, buy jóg day dóor. Adversaire bi nga am, adversaire bu danger.
Waaw, noonu la demee, mais ñoo ñëpp du Boy Niang. Ñooñu ay champion la ñu nangul, moo leen jox seen wàccu waay bu baax, mais duñ Boy Niang. Man Pikine waaye xam ne lu ma am gars yi dañuy ñibbi bu sonn, incha Allah rabbi. Lu ma am gars yi dañuy ñibbi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Boo amee tànk Modou Lo?
Lépp laa, lépp lu ma am. Man su ma may sa catu baaraam sax damay bëre. Man amul benn problème bëre. Man lu ma jàpp bëre bu sonn.
Combat yow ak Balla Gaye numéro 2, da ngeen a bëre ba pare, am ñu nangu, am ñu bañ. Cette fois-ci mën nañu xaar Boy Niang le premier, gars yi nangul ko, am fu ko classé ci mbër yi, surtout le VIP.
Waaw, noonu la, mais àdduna moo demee noonu.
Jegeñal, jegeñal.
Gars yi bu la nangul rek, boo daanoon àdduna bi yëpp sax du tax ñu nangul. Mais amul benn problème. Li ma wax rek, lu ñuy gën a dawal ci làmb, ngeen di gën a xam kan mooy Boy Niang, incha Allah rabbi.
Amateur yi ñii ne niil, ñii ne mi-temps. Bu match nii leen Modou Lo maintenir roi des arènes am, lan nga ciy wax? Dernière question, jërëjëf.
Non, làmb ji 1er janvier feet la, amul match nul. Abi bu soufflé dañuy jege ñu xeex bëri, amateur yëpp kontaan. Loolu la ñuy xaar ci man, loolu la ñuy xaar ci moom. Ñu jege xeex bu baax, bëri bu baax, mu ñam bu baax, mu xam Boy Niang lan lay saf, incha Allah.
Jërëjëf. Presse bi, nuyu naa leen. Fadel Macky Boy Niang, ñu ngi lay nuyu, di ñaan le premier, Yàlla nu Yàlla may fekk ak tal, may ko mboolem jullit. Boy Niang, lii bëri ñu ko di ko wax mooy que ni su Modou Lo ñëwee téye boppam, ndax en tant que Boy Niang pare na pour après ce combat bi mu jeex, ndax bi ba nee su Modou Lo téye boppam, lamb ji mën naa nii. Ndax su Boy Niang, Modou Lo téye boppam, ndax di nga pare pour fekk Modou Lo ci li mu bëgg?
Chaque jour ngeen wax loolu, wax jooju chaque jour dafa booy samay nopp.
Man combat yi mu fi bëre du benn, du ñaar, du ñett tamit quoi. Maa ngi bëgg a yàgg ci làmb. Bëri naa nu ak mbër, jëli naa, jëli nañ ma, tay naa ak mbër, du lépp rek na ma. Làmb moom kenn mu xamul lu fay xew. Dañuy waaj lépp comme li ñuy waxee, booy dem arme da nga yóbbu sa arme yëpp, incha Allah. Booy dem guerre amul benn problème, incha Allah. Bu ñëwee lu muy indi fekk ko fii, lu mu indiwul dina fekk lu raw loolu, incha Allah rabbi.
Ñu gis Modou Lo, daanaka yow yaa des Pikine. Xaw ma luy xew le premier, mais en tout cas jàpp na ne bu dee moom moo am ndam, waxuma chef de quartier, mais chef de canton lay doon. Ndax Boy Niang bëri waale loolu tam du diis ci moom ak li population Pikine génn ànd ak moom?
Ñun dara diisul ci ñun. Ñun ay doomu làmb lañu, man doomu làmb laa, dara diisul ci man. Bëri naa ay tàkkusaan yu bari. Modou adversaire comme adversaire yi rek, mënu wees adversaire, comme ni Père Mansour Diop di wax. Dëmb amu fi, ci na amu fi, kenn saxulaal amu fi, ay nit da ngay bëre. Amul benn problème, bu am sifflé ñu jëflante bu baax bu soobee Yàlla.
Ndax pare nga pour xeex ak Modou Lo? Ndax Modou Lo jàpp na ni mbër mu ñeme.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.